Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi jokk suñu siyaare ci ñi fi jaar ba jàll, ci sëñ Ndiaga Thioye mi xam ne moo yor micro central bi ak ñi mu àndaloon liggéey bi, Mamadou Ndiaye, sëñ Mamadou Ndiaye ak sëñ Mamadou Diop. Dafa mel ne bu ñu yëkkati suñu nuyoo teg ko sëñ Moustapha Ndiaye moom sëñ Mamadou Ndiaye Assane ak ay rakkam ak ay doomam ak ay jarbaatam ak ay taalibeem ak soppe yi nga xam ne ñoo fi ñëw, xarit yi, ami jàmm yi, ci góor, ci jigéen, ci mag, ci ndaw. Dafa mel ne kàddu yi fiy jaar yépp ak yi bëgg a ñëw yépp, bu ci nekk am nañ ca wàll. Mu dee daayira bu ndaw bi noo ngi ci biir ndax suñu njaboot a ngi ci. Bu dee daayira dongo yi noo ngi ci biir ndax noo suñu loxo saa tekkee gun ko. Bu dee daayira Asaabu Jannati noo ngi ci biir. Waa diaspora ba tam noo ngi ci biir. Kon bu ñu yëkkatee kàddu diaspora bi, dama yaakaar ne du mën a sori. Li am solo mooy ñun ñii fi nekk di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, koo fi seen mu toog, soxna si borom diaspora la, mbaa doom diaspora la, mbaa rek diaspora la. Kon lépp benn la. Kon ñu ngi te xëy waxtu bi tey xaw naa guddi, toogaay yi xaw naa metti, ba tax na bu ñu santee ñëpp, gërëm ñëpp, kon ñaanal ñëpp tawfeex suñ jarotan. Kon diaspora bi dégg ngeen ko, seen teewaay ak seen ñàkk a teewaay du dara ci li ngeen di def. Kenn ku nekk li nga xam ne moo la war ca diggante ak sa sëriñ, ñu ngi la ciy soññi comme ñu ci soññi seen bopp, di ci soññ suñu njaboot. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Nit ñi jàkkaloo itam di waa daayira Ashabul Jannati ak soppe yi fi ñëw ak xarit yi fi ñëw ak daayira yi fi ñëw, kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ca tàmbalee ba ko ca fa nga bàyyi koo ba ñëw fii. Tànk ñi nga xam ne moom nga dox baag si fii ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi sëñ Darou Assane ak jëmmi sëñ Modou Ndiaye Assane, buy taalibe, buy doom, buy xarit, buy soppe, buy am ji jàmm, ku mu jamaa doon rek, ñoo ngi lay ñaanal nga am dul ko sa njort ci dara sëñ Modou Ndiaye Assane. Daayira Ashabul Jannati nag dañ leen bàyyi sëñ Modou Ndiaye Assane rek, ndax daayira boo xam ne bii ba mu sëñ Modou Ndiaye Assane jógee ba fi mu toll nii, ku fi jaar ku nekk ci turu sëñ Modou Ndiaye Assane nga fi nekkee. Ñu fi nekkoon a jaar am na ñu fi nekkatut, waaye am na ñu fi des, doonte te man-man bareetut, seen yéene ñu ngi koy boole ak seen li ñu mën a am ak li ñu am xel ci xel lépp ci am lépp ci xel daana moom du soox ba ci kër gi ñu siyaare wa ñu ko waat mbaa ñu toog ba taay bi jeex ñu ñibbi. Kon daayira boobu kon ñooñu nit kenn mun leen a fay. Ñi fi nekk tam Yàlla teg leen fi ñuy góorgóorlu, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla lépp loo xam ne muy seen kanam ñu fas ko yéene ñu jànkonte ak moom, Yàlla nañ ko daan ak ñeneen ñi ñëw ëllëg, ndax daayira bi du daayira bi du lu baax du luy fas du luy fay. Dongo yëpp ñu leen sant ci seen taxawaay, comme ni ko sama jabaat waxe Njaga Tooy, yow fekkente ne da nga nekkoon ci daara ji ba jóge fi, ñu àndandoo def benn ni ko sëñ bi bëggee woon, di woote seen réunion, di dajal seen i addiya di indi, di wuyu ci réunion daayira bi Ashabul Jannati, di jox seen i addiya, di ñu baax defal ay solidarité seen biir ñoom seen bopp. Loolu la sëñ bi soxla woon. Kon ñu ngi ci, kon Yàlla na Yàlla fay ci seen aw yiw. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di dog ngànt ci wax ji, ndax heure bi xaw naa guddi. Kon ñu ngi déglu baax a baax. Salaatu wasalaam, jërë ngeen jëf.
نعوذ بالله في سر وفي علن من شر إبليس حيث انقض أو ركض. نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم الحوقلة. رب أعن العبد ليتم القصد، عونك يا معين وبك نستعين.
Wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Kilifa yu baax yu tedd yi, bokk jullit, bokk taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi yëkkati nuyoob lislaam boobu di ko jëmee ci kenn ku ne ci yéen, te di ko jox wàccuwaayam yelloo jëmmam. Di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu boole jataay bi ci jataay yi mu gërëm ci barkeb sëriñ bi. Di am mbégte lool ci teewaat ci jataay bi ren niñ ko daan teewe ci at yee weesu, te ñaan sunu boroom dogale ñu di ko teewe ay at yu bare bari yu ànd ak wér ak wérle, tànd ko suñu kilifa ak bokki taalibe bi yépp ci barkeb sëriñ bi. Cheikh Mouhamadul Moustapha, noo ngi lay nuyu. Kaddu gi ñu yëkkati nañu wax ne kaddu sunu jëwriñ sëriñ Naar Seck mi nga xam ne Yàlla dogal na moo ne ci bopp mbooloo mi, ñi doon wax ñëpp topp ci gannaawam di ay mbooloo. Ci kàddoom lañ yëkkatee kaddu gi nuy wax, mu jëm ci rek am lu ñu war a leeral ci mbooloo mi, waaye am lu ñu la war a dégtal itam, sàkk ko nga ñaanal na ko ci barkeb sëriñ bi. Bale booba noo ngi sant bu baax sa rakk yu baax yi nga xam ne ñoo toog ci sa wet, tàmbale ci sëriñ Xaadim, buñ ko tuddee na yóbbaale ñëpp, waaye sa doom yu baax yi buñ tuddee sëriñ Daam dana yóbbaale mboolem ay rakkam, waaye it sa bokki bopp seeni njaboot teewal leen fi. Buñ tuddee sëriñ Moustapha May moom sëriñ Moustapha Fati mi ngi nii teew, ànd ak rakkam sëriñ Abdou Mbacke moom sëriñ Goot ak sëriñ Cheikh Ousmane moom sëñ Taala, waaye ànd ak sëñ Mortala moom sëñ Moustapha Fati ak soxna Ami moom sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane. Sëriñ Cheikh Gueye itam mi ngi fi moom soxna Wulay moom sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane ak mboolem ñi ñu àndal. Xëy na ñi tuddul noo ngi jéglu ci ñàkk gee tudd, xëy na suñu bët ci tegeegul, waaye ñoo ñëpp xam nañ leen, xam nañ seenu teewaay. Waaye itam dawaayir yi nga xam ne ñoo aju ci kër sëñ Darou Hassane, jamaatul xayri, sëñ Aliou Sall ñoom ñu ngi nii léegi doon la nuyu. Xadaayixul fadaayil sëñ Balla Diop mi ngi fi, sëñ Cheikh moom mi tudd Cheikh gi mi tudd it mën naa teewal daayira sopp sëñ Ibrahim. Waaye ñoo ñëpp buñ teewee itam dañoo teewal jamaatu Ahibaay Sëñ Hasan gi nga xam ne ñoo tënk mboolem njabootu sëñ Darou Hassane gi. Kon daal li mu bëgg wax mooy njabootu sëñ Darou Hassane gépp tey sëñ Moustapha ñu ngi nii teew ànd ak noonu liggéey bii. Tey naka jekk noonu lañ ko yàgg ànd ak noonu. Noo ngi leen sant bu baax di leen gërëm, tey sàkk nga ñaanal leen suñu borom faj seeni aajo ak nun zahiran wa baatinan ci barke sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane. Kaddu yi ñu yëkkati nag, ni ko sëñ Naar Seck waxee, noo ngi dogal ngànt ci lépp lu ci dëng rek ñu xam ne ci man la, waaye kaddu yi mat sëkk la ma waxoon. Wax na sëñ Moussa mi ngi lay seedeel njàmbaar ak farlu ak góorgóorlu goo xam ne mbooloo mi topp ci gannaaw am nañ ko, muy mbooloom jamaa asaabul jannati, daayira sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane bii, muy daayira bu mag ñi, di daayira ndaw ñi, waaye di daayira dong yi, waaye di magi taalib yi nga xam ne wala bokki taalib yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew, te sëñ Baye Taala jëluñ seen kàddu léegi. Sëñ Naar ne mi ngi seede seenu taxawaay ci kër gi, ci bépp liggéey boo xam ne joxe ngeen ci ndigal, ñu taxaw ca kem kattan la ñu man lépp ak la ñu mënul ñu def ko ba ndigal la sont. Muy ci teewaay yi ñuy teew ci mboolem day réunion yi ñuy woote ci quartier yi, ci kër taalibe yi, wala ñu ko war ci kër sëriñ bi. Bu dee ndaw ñi naka ni mu ko waxee sëñ Mouhamadou Ndiaye di nga ko waxee léegi, ajjuma jële ñu teew fii fi kër sëriñ bi, daje fi, jàng fi alxuraan, jàng fi xasida, dajale fi seeni addiya. Waxtu woo xam ne ndigal bàyyi ko na ci yow, ñëw ci jëwriñu sëñ Naar Seck mu jotal leen ko la ca seen wàll, ñu bay ca seen waar ba mat sëkk. Waaye naka noonu suñu bokki dongo yi itam, ni ko sëñ Naar Seck waxee, ñoo newoon ca daara ja, nekkoon ak yéen di wut ngërëmal Yàlla ba am ko, ngeen yeewi leen ñu dellu ci seeni këri way jur. Loola taxul ñu doyloo ko, waaye dañoo dajalewaat ñoom seen biir bopp, ndax mbooloo mu nekk ni sëñ la doon wax rek ne ñenn ñu ne lañ séq mooy seen adduna. Ay dongo ñaare ñoom ñooy mën a def tax ñu dajaloo def mel mbooloo di dajale seeni addiya di ko jawal si ci kër gi. Saa su ndigal ñëwee ñu yëkkati ci ne ko sëñ Njaga Sekk, sëñ Njaga Cooy waxe léegi, def ko ci liggéey bi, moo xam màggal la, moo xam ay tool yi ñuy dem la, moo xam lu ñuy joxe la, moo xam lu mën a doon. Waaye teewul nag dongo yooyu it àndaat ak ñun ci biir réunion yi àllarba yi Di teew ci réunion àllarba yi la daayira bi di tege, ñu di ko tegoo di ko matal te kenn mënu leen ca. Kon loola it sëñ Naar Sekk neen sëñ Moussa mi ngi la koy seedeel bu baax ci ne taxawaay dongo yooyu rafet na lool wax dëgg Yàlla. Ndaw ñi itam ay ndaw la yoo xam ne sëñ Naar nee na ba nga leen digalee ndigalal ñu sos daayira ndaw ñi, ndax ndaw ñu nekk ñooy mën a def. Boobaak léegi noppal nañ mag ñi. Waxtu wu nekk liggéey bi nun dañuy ñëw toog ne tugg rek luñ fiy def, mbaa lu ñuy yëkkati, mbaa lu ñuy def, moo xam lu ñuy togg la, ñoom ndaw ñi ñoo koy taxaw ba mat sëkk. Te dara mësuñu cee naqari, mësuñu cee am benn loo xam ne nii dañ naan bu doon noona nii lay demee. Wax dëgg Yàlla aw nañu ci wet gu nekk taxawu liggéey bi ba nun ñii kat wax dëgg Yàlla daanaka dara defatuñ ko, xanaa lu rek di leen gunge ak di leen xool, waaye di leen léeg-léeg ñu amum xel jox leen ko ñu jëfandikoo loola. Kon sëñ Naar nee na mi ngi lay seedeel sëñ Moustapha, ndaw ñooñi ay jàmbaar la ñoo xam ne wax dëgg Yàlla taxawu nañ liggéey bi taxawaay bu mat sëkk. Nga dolli leen a ñaanal te ñaanal mag ñi itam, ñaanal dongo yi ak mboolem ñu aju ci kër gi, suñu borom faj seeni aajo zahiran wa baatinan. Leen la ca dolliku suñ bokki taalibe yi, sëñ Naar Sekk nee na gannaaw bu kàddu sant yooyu jàllee nag mi ngi soññewaat, ndax kat wàcc moom jotagul. Ab taalibe li fekk tëraluñ ko ci kuusu bàmmeel war ko jébbal boroom, na ko wër na wàccagut. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, nañ takkaat suñu ndiggay suñu ndigg, laxasaayu farluwaat, fàtte mboolem lu ma soon a def. Suñ jàmbaar ja kat sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane loola war na ci aw yoon ba tàyyi. Liggéey bu mas a weesu ba am ci ngërëm wan na ko gannaaw, fàtte na ko, jàpp na ne day door a tàmbali, jàpp na ne mos a def dara. Te loola day na ci firnde, mag ñi nettali nañ ko keroog bi mu ñëwee ci sëñ Mbàkke Mohamed gannaaw sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, ba muy jébbalu ci moom daf ko waxoon ne ko sa maam ju baax ja Cheikh Moustapha liggéeyal naa ko ba gërëm na ma, am na lu ma dencal. Sa waajur bu baax baax wa Cheikh sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma liggéeyal naa ko ba gërëm na ma, am na lu ma dencal. Loolee lépp jël naa ko def ko addiya, jébbal la ko, fas yéene takk sama ndigg dina liggéeyal ba faatu ñu jëri ma ma naaw. Kon ngërëmal Cheikh Moustapha ak ngërëmal sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la jébbal sëñ Mbacke Mohamed, mel ne ku mus a def dara takkaat ndiggéem. Saa su ndigal masaan ñëw ci moom, ka koy indi bala ngaa dem mu làmb poosam neexal la ngir ndigal li nga ko yëg. Saa su masaan seen kuy indi ndigal day daw gàttandoo la, tatafalu di la fóon ngir xeeñtu xeetuk sëriñ bi. Loola kon sëñ Naar Sekk nee na foofee suñ jëriñ ji nekkoon nag fu jafee àgg la, fu jafee fekk ko foofee mu nekk la. Waaye nag sëñ Saliou daf na waxoon, dafa na jàngaloon bind bu am solo, mooy buñ ne bu ñuy wax ku mel ne sëñ Tuubaa wala mag ñooñu seenu taxawaay ak seen pas-pas ci taalibe, seytaan day taxaw temm ci ne kooku kenn mënu koo rey. Mu ne nag booy roy da ngay roy ku sori, soo ko juti da nga sori, waaye boo royee ko xam ne mi ngi nii mën nga ko rom te du tax nga sori. Kon bu ñuy joxee ndigal misaal ak exemple ci ñooñu, bëgg ñu roy ci ñoom ngir bu ñu leen mënta dab itam daañu mën a sori. Kon loolu rek sëñ Naar Sekk wax ne nañ bàyyi xel loolu yi, royee ko sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane. Sëriñ bi kon mbooloo maa ngi nii, sëñ Naar nee na muy mbooloom jamaat ashaabul jannati, di dongo yi, di mag ñi, di ndaw ñi. Barab bi ñu teew te yàgg fi teew te ñaan yàgg ñu yàgg fee teew, muy barabu ziyaar, wuutale wuñ ko ak mag ñi daan jéggi fii ay frontière di fekk Sëriñ Tuubaa ca gànnaar, ba taxoon mbégte mam amoon ca ñoom ak yool bu rëy ba mag ñi amoon ca siyaaru sëriñ bi, tax mu yëkkati xalimaam. Te kenn ku ne xam na ne sëriñ xalima Sëriñ Tuubaa ni mu diise, bu demee bay wax ne ida katabtu tazza arshul baaxi wa sabahat malaa'iku tibaaxi, su ma jëlee xalima sëpp ci daa jëm ci këyit, aras day jaayu sab malaayka suñu borom yi sabbal ngir diisaayu xalima Sëriñ Tuubaa. Xalima googu ci la binde woon yoolu mag ñoo ñi doon ko siyaar si, wax ne inna lazina ila sarsara qad qasadu ziyarati faaraqu daarayni aw zaara. Ñi jóg jéggi ay frontière fekk ma Sarsara ca gànnaar di ma siyaar si, na leen wóor ne tàggoo nañ bàkkaari adduna ak bàkkaari àllaaxira. Adduna ak àllaaxira tàggoo nañ ay bàkkaar ba set wecc, topp suñu borom toppatu leen dara. Sëñ Blaat wax fii ne ba ko sëñ bay wax mag ñaa ko fekkoon gànnaar, waaye képp ku jógati ngir siyaare ngir sëñ Tuubaa noone ca bayit wooye tàbbi nga ca yool boobu tàbbi nga ca. Kon suñ siyaar bi wutu wuñ ko ak lool yi. Sëñ Naar nee na ñoo ngi sàkku lool yi mbóot moom yi sëñ Tuubaa def ci bayit woowu nga fàggul na ko ci suñ siyaaru tey bii. Waaye itam jànkonte yi mag ñi doon jànkonte di fekk sëriñ ba fu mën a doon te jéggi ay frontière ak ci coono ñu di ko daj, loolu ñoo ngi koy barkeelu ci bayit sëñ Tuubaa yi mu waxoon ne ab taalibe bu jógee ngir siyaare sëriñam na ko xam na wóor, na ko wóor ne Bu ko gàllankoor, benn gàllankoor dox diggante ak moom, bu mu jaaxle ci lenn, mar bu mu tee mu dem, xiif bu mu tee mu dem, ndeg ment lu ko dogale ci yan bu mu tee mu dem. Mooy la ma waxoon ca raaya: zur man tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun aw aaru laa yamna annaka bu'dun an ziyaratihi inna al muhibba liman yahwahu zawaaru. Booy siyaare sab sëriñ, benn gàllankoor mu wax sa diggante ak moom, benn frontière, dara bu mu la gàllankoor, bul ragal ku lay addugal fa ci yoon yi, bu ragal ku lay dogaale bu sa bakkan desee na la jaral, ngir boo àggee ci kookee ngay siyaare je na wóoru sa aajo dana faju zahiran wa baatinan, da nga am teg àdduna ak alaxira. Ñoo ngi ñaan bayiti Sëñ Tuubaa yooyu, noo ngi ñaan rek sun nga defal nu, nga ñaanal nu suñu borom rafetal ne ko ñu am ca barke boobee, ci barke Sëñ Mamadou Ndiassé mi nga xam ne amuñu loolu moom. La ca dolli ko mooy noo ngi ñaan nag ñaan ak dongo ci barkeb Sëñ Mamadou Ndiassé mi nga xam ne amuñu loolu moom, suñu borom yàggal la fi lool ba mag ña nga wuutu, tàmbale ci sëriñ Cheikh mi nga xam ne barki dem la ñëwoon gannaaw, sëriñ Basiiru te xam ne moom itam kenn ku ne xam na ne yaag ñoom yéen a àndoon liggéey bi ak sa rakk yi fi teew ci sa kanam. Noo ngi ñaan suñu borom yokk seen i leer ak seen i daraja ak seen i martaba bañ yëg ci bisub tey bii ne meneen mbégte ak jeneen daraja, jeneen martaba dolli ko ni seen martaba yooyu ñu amoon. Ngeen def ci lu ko njort la fi jaaroon lépp doon teeñub li ngeen nar a liggéey tey jii. Ngeen tàmbale ko tey jii mu ànd ak at yu bari te ànd ko wér ak wërsëgu yaatu woo xam ne donc yëpp daañu ci tàbbi ba lépp lu ngeen joxe ñu dagg ko, lépp lu ngeen bëgg ñu def ko na ngeen ko bëggee. Te loola na ca jiitu ak wér ak tege ci ndigalal suñu borom yi, jëfe ay ndigal, wattu na koy teram. Loolu neen nu ko ñaanal, ndax kat bu ñuy jàng di julli di ñaan suñu borom ko ihdina siraatal mustaqima, te fekk ñoo ngi ci di jaamu suñu borom, dañoo bëgg waxtu wu nekk suñu borom di ñu dimbali ba noon bi nga xam ne mooy seytaane, waxtu wu nekk du nu mën a dikk ndeyjoor mbaa càmmoñ ba di nu gàllankoor, ba di nu teggaloo yoon wa. Kon noo ngi ñaan waxtu wu nekk ngeen ñaanal nu lay jiitu ngeen ñaanal suñu borom gindi ñu teg ñu siraatal mustaqim ba mën a jëfe ndigal suñu borom wet nu koy teram. Bu loola jàllee mu tëbb nu kattan ak wér ak wërsëg wu yaatu, ndax ab taalibam dara jigu ko lu lu wér ak wërsëg, ndax waxtu wu ne ngeen di laaj, waxtu wu ne ngeen di liggéeylu, te loola laaj ak liggéeylu moom wér ak wërsëg dong moo ko mën a def. Loolu noonu ñaan ngeen sàkkaloo ko ci barke Sëñ Mamadou Ndiassane. Gëm nañ ne suñu sàkkoo ci barke Sëñ Ndiassane, ci barke ci barab bii, rawatina bis bu yi nu dëgmal mi bisu Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ci la fanaan si woon fii ci Touba, muy bis bi nga xam ne moom la doon ñaan boromam ne allahumma ja'al xayra ayyaami yawma alxaaka. Loolu ngeen defal na ko ci barke bis bi, ci barke Sëñ Mamadou Ndiassane. Lu ci borom bi la ci dëng man mi doon jottale, waaye kàddu Sëñ Naar Sekk matoon na sëkk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.